Bis booba sëñ Bamba wax sëñ Mbàkke Kanni mile saab taalibe moo di màggal gi te yàlla na lool.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ndigalulu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg te wér. Ci kilifteefu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, xalifa njabootug Serigne Abdoul Khadir Mbacké, Serigne Mbusoobe Bousso Bangaaj, xalifa Mbusoobe, Serigne Modou Mamoun Bousso, xalifa Serigne Mbacké Kanni Bousso, Serigne El Hadji Falilou Bousso Cumbuleen, xalifa Serigne Massamba Kanni Bousso, ak mboolem njabootug Serigne Mbacké Kanni Bousso gi ñoo am mbégte di leen yëgal, di leen woo ak a fàttali bisub ñaan, bisub fàttaliku, di màggal gi ñu jagleel seen maam, seen sëriñ, di màggalug Serigne Mbacké Kanni Bousso. Ñu war ko amal ren ji samedi dëppook 22 ci novembre atum 2025. Ñu koy amalee ca daaram jëm daan liggéeyalee sëriñam ba Cheikh Ahmadou Bamba ci Touba Kodialé Bousso, ci yoonu beleel bi, jàkkaarloo ak forage bi sa wetu càmmooñ. Digganteem ak jumaay Touba ju mag ji mi ngi toll ci 8 kilomètre. Programme bi, bu ñu xëyee daañu amal njàngum alxuraanul karim, njàngum xasida, ay ziar. Ginnaaw bu ñu jullee tisbaar ba noppi, ci la ñuy amal bernde yu yaatu jagleel ko mboolem gan ñi. Ginnaaw jullee tàkkusaan, ñu amal une grande conférence di waxtaanu diine wu yaatu ci teewaayu ko mboolem kilifa yi ak taalibe yi. Sëriñ Abo Mbàkke moom Sëriñ Basiru Moor mooy amal waxtaan wi ci thème bu am solo. Ginnaaw bu ñu noppee, sëriñ bi ñaan ñu daldi yeweeku. Muy màggal gi ñu jagleel Sëriñ Mbàkke Kanni Bousso, mu war a doon samedi le 22 novembre 2025. Ñu koy amalee ci Touba Kodialé Bousso. Ñu ciy woo mboolem ko askanoo ci Mamara Mbàkke, mboolem ko askanoo ci Mbusoobe ak mboolem njabootuk cheikh yi. Di ci woo mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, xarit, soppi ak wëllëre, bàyyiwuñu kenn. Di ñaanal fajug aajo képp koo xam ne teew na ci bis bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bis booba sëñ Bamba wax sëñ Mbàkke Kanni mile saab taalibe moo di màggal gi te yàlla na lool.